Niki ni nga ko waxe biig, mu yàgg ñu fay yebal ginnaaw yéeneem ci bërëb bii nga xam ne dañ fi daan ñëw di fi fekk suñu waajur Al Maktoum Seyid Cheikh Ahmad Tidiane. Ginnaawam itam Yàlla dogal nga toog fii di fi toog ni mu fi daan tooge, di def lim daan def, di wax lim daan wax. Kon moom Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké, xalif général des Mourides, mu wax ne du man lu dul ginnaaw defar rek la fi nekkee, koo xam ne ci njaboot gi nga bokk te mu wóor ko ne yaa ngi bay bu wóor ci diine ji, foo nekk faw ay ndawam dañ fa ñëw, ay ndawam ci ni ko oustaz waxe sànq. Loolu itam moo ñu fi indi tey jii, mu wax ne na ñëw wetti la ci jotaay bi ci turam. Waaye yow itam yaa ko jëkke, ndax bés bu tedd bi saa buy jub da nga yebal As Malick Mbaye mu ñëw. Bu ñëwee waxtaan ak sëriñ bi, wax ko it ne ko li muy xat-xat, Cheikh Mamadou Moustapha moo ma yónni si ci yow, wax ne fasul yéene dugg ci gàmmu gi di ca wax mbaa mu cay jëf lu dul ne yow mi nga xam ne Yàlla dogal na ngay kilifaam ci diine, di kilifaam ci aara, te mooy deret, ndax waajuram nga, balaa dugg ci dara faw dana ci wax ak yow, sa ñaan jiitu ca. Mu bég ca lool, xolam sedd ca guy, mu wax ca Malick loo xam ne du xaj ci jotaay bi. Noonu itam bi mu jógee foofu moom As Malick, ci ni ngay rafetale rek, dem na ci Serigne Moustapha Saleh. Serigne Moustapha moom itam bég ci mbégte mu rëy, moom it lam ci waxtaane ak Malick xajul ci jotaay bi, téye na ko fa sax moom ba mu guddee fa lool ngir bég ci jotaay bi rek. Serigne Mame Mor Mbacké mu Cheikh Mamadou Mourtada moom it kazalik, jotaay ba yàgg na te rafet na, te lépp ay wax ju baax, wax ju rafet jëm sa jëmm ji rek a tax. Serigne Bass mu Cheikh Abdoul Khader moom it wax ne moom mi nga xam ne moom la Yàlla dogal, du ñu wax sax porte-parole, waaye moom la suñu borom def mu nekk loxo ndeyjooru xalif général des mourides, te magewu ko waaye daf ko mate, mu taxaw taxawaay bu dër, am bët bu mu lay xool ak lu mu jàpp ci yow. Mu wax ma ne su ma ñëwee naa tàbbal loolu ci sa nopp. Kon sëriñ bi dafa mel ne yi ñu fi wax yépp dafay mel ne ñaan gu nangu suñu ñaaru kilifa yi, muy maam Alaji Malick Sy ak Cheikhul Khadim. Maam Alaji Malick, ku ne xam na ne xool na xool gis ne li gën a rëy ci ab jullit mooy alquran. Mu bëgg a dundal wa'tasimu billahi jami'an wala tafarraqu, mu jël ab kaamil jox ko mbokkam Cheikhul Khadim, def ko muy ñaari bayit. Waaye la ci ëpp solo, mu ne ko sama hadiye ji ma lay jox day, na nga xam ne dama ko bëgg a fasante ak yow kóllëre, te kóllëre gi itam li ko bijji mooy cofeel gu ma am ci yow te Yàlla tax. Wax ca lam cay wax, ñaan ci Yàlla, Yàlla bu ko dara dog ba abadan. Cheikhul Khadim moom it tontu ko ginnaaw bi mu ko jotalee cant yu amul àpp. Mu ne ko nag am naa rafet njort ci lii nga xam ne sa borom digal nañu ko ñun ñaar, te mooy lim ñu dénk ci réew mii ñu war a bokk doxal diine ji. Insha Allahu rabbi, loxo yàqkat suñu borom dana ko ci set ba mu set wicc, ba lim ñu sant ci diine ji ñu mën ko koo defal ca nam gën a rafete. Ñaan gu nangu googee nag ngir dëggal ko ci zahir moo taxoon Seyid Cheikh Ahmad Tidiane noote Touba Ñëw fa, ñëwati fa, ñëwati fa. Bu mujj bi nga xam ne ñi nga xam ne xëy na seeni at bareegul, moom la ñuy fekk muy 81, ak waxam juree jëm fa waxoon, ku ne dégg na ko. Noonu itam ngir dëggal ak nangu ñaan googe moo waral tey ni ko oustaz Cheikh Sarr waxe sànq, Touba day Seyid Mouhamadou Moustapha Sy, bu ma ne Touba nag mooy murid yëpp. Yàlla dogal na am nga ci seen xol wàccuwaay bu mu wóor man, ndax bala ma ñëw fii di toog si fii, li may jot ci ay coup de téléphone, waxal ma sëñ Moustapha sama cofeel, waxal ma sëñ Moustapha sama cofeel, kenn xamul nu mu toll. Loolu nag ñi ma bokkal famille Cheikhul Khadim, Mame Maram Mbacké ak bokk taalibe bi yépp, kenn ku nekk daf may woo téléphone di ma wax ne bu sañoon bokk si ak jotaay bi. Kon nag koo fi gisul jëmm, jàppal na xolam a ngi fi. Ñuy wax itam nag ci ni ko oustaz waxee sànq, ci pencum Sénégal mi ñu toog tey, pencum Sénégal laa koy tuddee, ndax mbooleem famille religieuse yëpp teew nañ fi. Bu dee ci zahir si wàllu àdduna bi, parti politique yëpp teew nañ fi, kilifa aada yëpp teew nañ fi. Kon duñu mën a wax lu ne pencum Sénégal la. Kon su ma fi toogee yor kàddu xalif général des Mourides, kon damay jàpp ne maa fi représenté waale mboolem turux suuf yi fi nekk yépp, mboolem ku fi nekk ak fu mu mën a bàyyi ko ci réew mi te tënku ci tariixa mbaa sax association islamique. Jàpp naa ne sama kàddu gi la nekk seen biir xol, maa ngi leen koy jàllale waaleel. Di am mbégte bu baax nii nga xam ne noonu lañ ko ànde te daan ko ànde ci at yépp. Yàlla ñu suñ borom gën a dimbalewaat, gën a dëgëral sa taxawaay ba yéene yi nga ëmb yépp suñ borom may la nga mottale ko nu kawe njort yépp. Di ñaanal lay wax suñu doom capitaine. Ñaan gi nag dana gàtt waaye dana rëy, te mooy yaakaar ji nga am ci yow. Duñ wax bu mu tas, waaye Yàlla na ca suñ borom defal lu kawe sa njort. Démb ñëw na seet si ma ci fi nga xam ne daaru diyaafatal muhammadiya fiñ ma dalal, fekk na ma fa, waxtaan nañ fa waxtaanu nit ak njabootam, nit ak ku mu yéene jàmm, nit ak koo xam ne bu sañoon tey li yow waajuram li nga soxla ci moom lépp nga amee ko nu kawe sa njort, te dégg na ko te fekk nañu ko ca. Waaye daf fekk nag ku nekk ci yoon la ñuy wax waaxul, ndax xam nañ bu wóor ne mi ngi ci yoon. Ndax ni ma ko wax woon rek, nekkul ne dafa doon lim doon ci yow rek ci wàllu deret tax nga teg ko fi. Boo ci amutoon yaakaar ju wóor, da nga ko fi jéggi tekk fi keneen. Xam naa loolu bu baax a baax. Xam naa ngir bañ a guddal, ñu dellusiwaat rek sëriñ bi di la jottali nuyoo sëriñ Cheikhouna Mbacké Doyoly mi nga xam ne musuma teg sama tànk fi te àlluñu ko, muy sama mbokk di sama xarit, ak it sa xarit sëriñ Sidi Muxtaar Kunta bu bay Seydi Lamine Kunta. Biig la njëkk di ñëw, mu xaw a xat lool, ñëw na ba ci bunt bi mu metti xaw a xat, tax mu woo ma téléphone ne ma ko man maa ngi dellu Njaasaan, waaye suba donte ne gàmm yi fi ma waroon dem ci bëccëg bi bari na, waaye Serigne Moustapha sama digganteeg moom yaakaar naa ne du ma ko yemaleeg bésam, bëccëgam du ma ko yemaleeg benn bëccëg. Bëccëgam daal bëccëg bu mu taseel ci man, wax dëgg Yàlla bëccëg boobu dama koy far yóbbu ci bëccëgu sëñ Moustapha moo ko fi indi tey. Kon sëñ Moustapha, ñu ngi am rafet njort ak yaakaar ju dër ci fii nga toog tey ak kiñ fi toogal Ak suñ borom mi la fi teg ci ne incha Allah doon la gën a dëgëral. Ndax macha Allahu, li góor gi doon wax, xam-xam bu bariwut, bu ko xel mu rafet woddee, mu jur xam-xam bu yaatu. Xam-xam bu bari, bu ko xel mu rafet wodd, mu jur xam-xam bu ndaw. Waaye yow, macha Allah, sonne nga ko, Yàlla baaxee na la ko, muy xam-xam bu yaatu. Waaye ci mbaaxam, li nga xam ne kenn du ko may sa bopp, mooy xel mu rafet, macha Allah, wadd na ko loolu. Kon ñaar yooyu nag bu àndee, foo toog faaw nit ñi may la nopp, képp ko ko jariñu. Ndax ñaar yooyu, fu ko suñ borom dajale ci moom, daf la caa liggéeyloo. Te xam nga ko, te yaa ngi ci nekkaale liñ ci ñun ñëpp. Kon duñ def lu dul sant la, gërëm la, ñaan na la Yàlla mu gën laa dëgëral, gën laa sàmm, gën laa aar, bi jaay nabi Musaa al Karim. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Wa aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatu. Jërë ngeen jëf.